Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 8 fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru décembre ci atum 2001. 8 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, man day tooñ naa sama bopp, Yàlla na nga ma jéggal. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii. Xadiisu bis bi: yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jublu penku tufli, ëllëg bis penc dina ñëw ànd ak tuflitam wa nekk ca diggante ñaari gëtam ya. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tafala tujaaha al qibla jaa yowma alqiyaamati tafluhu bayna aynayhi. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 3 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 27 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 27 simili, timis 6 waxtu wu tegal 43 simili, gee 7 waxtu wu tegal 54 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 17 simili, di so 6 waxtu wu tegal 39 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.